Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Jamono guñ toll nii moom Mame Birame Wathie daal dina addu jëmee ci li nga xam ni moo di tolluwaay réew mi, waaye jëme fi nga xam ni moo di Cour suprême, ndax kat jamono guñ toll nii mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di PDS seen yëpp yitte yëpp mooy fexe la tout ba li nga xam ni mooy Karim Wade daal di bokk. Loolee sax mu daal di nekk mbir yi nga xam ni moom Mame Birame Wathie daal ci indi ab jàng yi am solo, rawat na taxawaay bi nga xam ni saa su ne noonu lañ ko daal di xamee, ndax kat mim réew di Sénégal toll nañ fi nga xam ni am na loo xam ni kat bu bët rusul toj. Waaye nag daanaka mën nañ ne PDS daanaka ñoom gis ñu loolu benn yoon. Luñ daal di gis mooy seen candidat daal ak lu munta am dafay bokk, comme ni ko waaja daal di waxe woon: man daal lu munta am naa bokk rek, naa bokk rek, naa bokk. Boobule moom la gis ni PDS daal di koy taxawee jamono gi ñu toll ni. Mu nekk mbir bi nga xam ni est-ce que sax dañu naan PDS bi ndax bëgg nañ Sénégal. Ba tax na Mame Birame Wathie indi ak leeral jëmale ko ci fi nga xam ni moo di Cour suprême, rawat na taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci dossier bi nga xam ni foofee ca fi nga xam ni mooy waa PDS dugal nañ ko ngir kat daal di ñaxtu bu baax a baax ci pousse bi nga xam ni rakkale nañ ko kii seen candidat bi lee di wuyu turu Karim Meïssa Wade, moom mi nga xam ni jamono gi ji moo di nekk foofu ci leader bi nga xam ni moo di PDS. Waaye nag Mame Birame Wathie def jàngat bu am solo, mu nekk mbir yi nga xam ni saa su ne moom égal lui même rek, comme Mame Birame ni ñu ko daal di xamee. Waaye li mënta am ba am, élection yi commencé na, tàmbale na, te jàpp nañ ab date bi nga xam ni ci mën nañ ne ci li nga xam ni noonu la ko Sénégalais war a defee. Kon jamono guñ toll nii 19 candidats yi ñu ngi seen campagne électorale. Dinañu xool bu baax a baax fi nga xam ne mooy le 19 fii di Cour suprême naka la war a mujjee ak li nga xam ni moom la PDS daal di dugal comme recours. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.